Da ngeen a jàpp ne yéen a ma yilif, waaye man benn kilifa laa am, muy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Amiri la daa sayri wa mukthi wasilati xadiman lahu wa huwa alxadimu xadima yamiru suturiya fi daarayni madxi Muhammadan. Maanaam genn kilifa la am ci fu mu mën di jëm, muy sama wasila wa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ci biir tukki boobu it gis nga daj na ci coono yu kenn mënta wax nu mel, te lépp Rasulullahi bi mu doon liggéeyal ak bëgg gi mu ko bëgg rek moo ko teg. Wax na sax ne wax na moom lay wax naan xusóor yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu lmadihu qasiru. Maanaam samay kër yëpp wéet nañ tey, ndax këram yëpp dafa tas. Maanaam fii ñu toog fii muy Touba, booba mën nañ ne armeel yi rek moo fi taxawoon, ay kër yu néew, ñaar ak ñett, kenn nekk fi woon. Kër yi mu taxawaloon ci yeneen bërëb yëpp a tas, njaboot gi tasaaroo, kenn ku ne nekk fenn, mag ñi ñu tàqale leen, kenn ku ne nekk ci bërëb, kenn jegewut ak sa morom. Moo tax mu ne wal ahlu anni tafarraqat, sama njaboot gi tasaaroo nañ, te li ma ko teg mooy li matxi alladi anhu lmadihu qasiru. Maanaam man ki may liggéeyal jëpp ma ne sax mën na maa jot, maanaam dëgg-dëgg fa mu war a àgg ci liggéey ba sax àgguma fa, te loolu moo ma teg coono yi may dund.
Ànd ak lim def lépp, ma ne ànd ak lim def lépp.
Mi ngo ànd ak lim def lépp, xeeb na ko.
Ci tagg ko.
Xeeb na ko, nga xam ne dund gépp moom da ko jeexal ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te loolu lépp xeeb na ko.
Xam naa day mel, xam naa Sëñ Ahmadu, li nga ci mën a gaaral bari na.
gis nga itam
Ba Wax dëgg, xam naa waxtu xat wi.
Waaw. Waaw.
Xam naa lu mel ne rek sëriñ bi ak bëggam yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci ni nga ko feeñale ci ay anam yu baree bari. Day mel ne feeñ ne ci yeneen i wet.
Waaw.
Feeñ na ci topp gi sunnaam ak di ko dundal. Feeñ ci roy gi. Feeñ ci it ba ci feeñ sax ci ay nit ñuñ ne dañoo askanoo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci askan fonk gum leen di fonk ak wàccuwaay bu mu leen di jox. Lu mel ne suñ mbokki naari gànnaar yi ak ñeneen ak ñeneen sax ci waa réew mi. Ak it feeñ ci ba ci ay njabootam, tur yi ak Xam naa loolu ñu tëjee ko rek.
tur yi, waaw. Mi ngoog.
Waxtu
xam naa mel na ne waxtu wi xat, waaye Sëñ Tuubaa foofu la nekkoon ci bëgg yonente bi. Njaboot gi boo seetloo ñëpp yonente bi la leen tudde. Cheikh Mouhamadou Yadali moo ci jiitu, teg ci Cheikh Mouhamad al Moustapha, Mouhamad al Amin, Mouhamad al Jamil, Mouhamad al Fadil, Mouhamad al Basir, Mouhamad al Muxtaar mu ndaw ak mu mag, Mouhamad Ahmad al Saghir ak Ahmad al Kabir ak Hamid ak Mouhamad muy Cheikh Mouhamad Murtada bi nga xam ne moo ci mujj. Nga xam ne moom li gën a yéemu mooy loxo ba dañ ca bindoon Mouhamad.
Wallaahi wallaahi.
Loolu ñu bari gis nañ ko. Ñi ci des ci njaboot gi Man gis naa ko.
dégg nga xam ne gis nga ko sax.
Mas dama gis Mouhamad. Mi ngoog, ñenn ñi ci njaboot gi.
Ci ñi nga xam ne sax, waaw.
Ñenn ci njaboot gi mooy ñi tàmbalee Abdu, te Abdu xam nga yonente bi moo wax ne tur wi gën ci tur yi mooy wi tàmbalee Abdu. Moo tax gis nga ñeneen ñi Abdu lañ tàmbalee. Ñi leen rax ci biir ak njabootam mooy ki mu tudd, maanaam ku ñu wax sëñ Cheikh Abu Cheikh sëñ Abou Bakar ak sëñ Ibrahim ak sëñ Saleh ak sëñ Chouaïbou. Ñeent tur yooyu moo rax yonente bi. Te boo seetlee ñeent tur yi mën na delluwaat ci yonente bi, ndax Seydina Abou Bakar xaw ma moom la ko tudde, xaw ma tuddewu ko, waaye Seydina Abou Bakar yonente bi daa waxoon ne bu mu doon wutub xarit moom lay wut, mooy ki ma gën a bëgg ci jaam yi.
Wallaahi wallaahi.
Seydina Ibrahim yonente bi daa wax ne mooy sama baay ci diine, mooy sama baay, ana daawatu abi Ibrahima alayhi salaam. Loolu yonente bi daa wax. Yàlla itam da ko wax ne ko toppal yoonu Ibrahima, mooy roy waayam, mooy léppam, moom yonente bi alayhi salaatu salaam. Arab yi itam ci yonente yi xam nga ne ñeent lañ. Kenn ki mooy Seydina Saalix, kenn ki mooy Seydina Shuayb. Loolu nag mën naa am yeneen tur yi, yeneen nag yeneen mbir mooy sabab bi waaye.